Jëf mbokki Sénégal, di leen nuyu bu baax a baax, amati ret mbégte ni ngeen di ànd ak ñun à travers kii bépp site internet bi nga xamante ne moo fi toog ak télévision. Ñëw itam nag ñëw seet si Alhaji Idrissa Gaye di responsable moral fédération Ashabul Kahfi. Daanaka rek ay weer a ngi nii muy itam amaloon tukki yi am solo nag ci mission wu maanaam kilifa yi. Tey ji nag ñëwaat na, ñu itam nag fas yéene waxtaan ak moom ci ay ponk yu mel ni te nag tukki booy woo, waaye tamit nag ab bis bu rëy bu nga xamante ni ñu ngi koy wàcc ci maanaam mu di gàmmu bi war a am le 29 novembre incha allahu taala fii ci Parcelles. Sëriñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, gannaaw buñ la ndokkali rek gaay bàyyi la nga nuyu ak ñu lay seetaan.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala man qaala innama bu'ithtu li utammima makarim al axlaaq. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Cheikh Abou, ñu ngi lay delloo nuyoo ak ziyaar, di nuyu sunu bokk yi fi teew yépp di site internet yi ak télé yi. Di sant Yàlla bu baax nag ci laaj bi nga laaj ci tukki bi nga xam ni defoon nañu ko ci diaspora bi lu toll ci 2 weer. Sama génn Sénégal di dem bitim réew ci mission Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nga xam ni Yàlla dani wa in tutiuhu tahtadu, su ngeen ko toppee di ngeen jub. Mission boobu maa ngi ci jote ndigalu Cheikh Seydi Mouhamadinil Mansour, xalif général des Tidianes, boroom daara ji, boroom dara yi, boroom dërëm yi, boroom daaru yi. Yal na Yàlla yeesal yërmandeem. 2001 dama dem Tiwaawan ziyaar ko muy bisu àllarba, ma nuyu ko rek, mu ni ma na nga dem tukki. Te bi ma naan na nga dem tukki, yoruma benn këyit gu war a tax ma tukki, yoruma benn passeport bu war a tax ma tukki. Mu ne ma na nga dem tukki, ah njaboot gi ci biti, njaboot gi nu wóolu lañ fay yebal. Mu ne ma takku ñu tafu sa pas-pas nga tàkk, dem leen ngeen wax ak njaboot gi, Yàlla, yonent bi, Seydil Hadj Malick. Bi ma ko waxee ma génn ñëw, si laa dajeeg ca guy texe, ñu am fa daayira Asxaabul Kahfi. Si laa ñëw dajanteeg sama frère président Idrissa Seck, ñëw foofu kër soxnaam di Ndey Taal, ma dugg fa nuyu ko, ñu waxtaan ci tënk rek, mën naa ni rek yoon wa ubbeeku. 2001 boobu nag, première mission bi ma njëkk a jox mooy gàmmu Las Palmas. Babacar Ndiaye mooy président bi waxtu wii, Adja Daba Diop Mansour moo doon présidente bi, dem na, Yàlla Yàlla yeesal leen ma dem. Tey ku di wax soxna Maguette Diouf moo ko fa wuutu. 2001 boobu nag laa door, mu jox ma ndigal bisu gàmmu. Su ma toogee Tiwaawan ñu burdu ba mu tëj, mu ñaanal ma ma dem Las Palmas ca Île de Canarias. Las Palmas boobu nag falaa doore mission bi, ndax ndigal a fi am, ndigaale ak ndugal. Cheikh Seydi Mamadul Mansour sunu sëriñ ba da daan wax ni ndigal soo mënee defal, boo mënul defal, jàmm rek la ciy fekk. Ndigaale boo mënee defal, boo mënul bul def. Ndugal soo mënee bul def, soo mënul bul def. Kii ndigalam la. Ma di ko dox ba mu jóge fi. Ñi ko wuutu ma jël rek Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin wëyal loolu ci ñaanam ak lam ca teg, ba ci kii fi ne tey di xalif général di Sëriñ Babacar Sy Mansour, ba ci ki nga xam ni mooy taawam di xalifaam di Sëriñ Cheikh Ahmed Tidiane Sy Mansour. Ndax am na mission yoo xam ni maa nga cay dem, Sëriñ Maodo Sy Dabakh ma fa yebal. Am na yoo xam ni Sëriñ Abdul Aziz Sy Al Amin ma fa yebaloon. Waaye lépp rek day delluwaat ci ki fi ne, te Yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, di Sëriñ Babacar Sy Mansour. Yàlla na àggale naal yi.
Ren nag tournée bi def na 2 weer. Li ko waral mooy Las Palmas googu laa ubbee, pare def Fuerteventura, pare def Tenerife, pare def Creil ci France, pare def Palma, pare def Bilbao. Bilbao sunu frère Abdoulaye Wade ma fa nekkoon, yàlla yàlla yeesal yéen mandeem. Journée Alaaji Ahmad Baro Njëgën ban fa def, moom moo ko organisé ak ñu ko àndal. Ñu pare foofule def Bergamo, pare fa def Brescia, pare fa def Stockholm, gàmm goo xam ne ren la woon seen 20eelu at, muy daara Seydi Hadj Malick boo xam ni ci ndigal li lañ ko fa sampe. Pare fa def Liège ci Belgique. Mission bu jeex, ñu dellu si waat Sénégal. Li nu sant yàlla nag, li taxoon mu ni ñu tukki leen, yëg naa ni saa su ne mi ngi yokk. Mooy dinañu mission bu nu mës a dem rek, am na ñu tuub dugg ci diine jaar ci suñu loxo. Mësuñu faa dem te ni tuubul. Mission bu ñu dem dina am ñu jël tariqa Cheikh Ahmed Tidiane jaar ko ci suñuy loxo. Mësuñu faa dem ba jóge fa te nit jëlul salaatul fatih ci suñuy loxo. Kon mission bi taxoon mu ni ñu tukki leen, ñu ngi ci. Bu ñu demee it waxuñu kenn, wanewuñu kenn ku dul ki nga xam ni ku ko topp jub, te mooy Seydina Muhammad. Ndax loolu la ñu jàngal. Te laqad kaana lakum fi rasulillah uswatun hasana. Mission boobu nag maa ngi ciy sant diaspora bi yëpp, fi ma dem ak fi ma demul, ba ci ñi nga xamee ni amoon nañu yéene ma agsi fa te yoon wi mayewu ko, te bon naa lu mel na Ravenna, jaar Faenza. Ñun ñëpp nag diaspora bi yëpp lay ànd rek jox leen benn cant, ndax teeru nañ ñu, teral nañ ñu, te njortu naa ni li ñu doon jàllale ci message dugg na ci seeni dënn, te ñun loolu rek moo ñu intéressé. Fexe ba li ñuy wax ñu yëg ko, ndax lépp yàlla la, lépp yonent bi la. Yonent bi bi muy dem abu daf ñu bàyyi ñaar. Taraktu fiikum amrayni ma in tamassaktum bi lan tadillu baadi kitaaballahi wa sunnati, muy téere yàlla bi ak sama sunna. Ñaar yooyu nag la ñu Serigne Mansour ñaanale, jox ñu ndigal ñu di ko dox. Kon fépp fu ñu ci yegg ak fu ñu boroon a yegg te mënuñu fa àgg, ndax fu ne nga ne fa yàlla rek ko ko mën, waaye li yàlla dogal ñu mën fa dem yépp dem nañ fa. Waaye ñépp ci tënk rek maa ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal, di ñaan 2026 bi nu jëmaat, yàlla na nu yàlla kàttanal ba ñu dem. Ndax bu ñu jógee fii, jóge nañu Europe, ëllëg ñu ngi pare Amérique, beneen yoon ña nga yoonu Londres, yeneen ña nga feneen, yooyu yëpp rek ba ci Afrique. Fa tabaarakallaa ñu ngi koy gën a yaatal ci Afrique bi. Dara waralu ko daal lu dul ndigal. Ndigal nag soo mënee defal, soo mënul defal. Di ñaan daal tournée bi daal yàlla na yàlla nangu. Lii daal moo doon sababu sama tournée abu édition bi. Toujours bu gàmmu jàllee la ñu koy def, te gàmmu maa nga woon Europe ba maa ngi soog a ñëw, defe naa le 6 bii novembre, gàmmu gi nekk le 29. Li ko waral nag mooy wooteelu ma sama bopp, yonent bi laa wooteel, te mën na boppam, mën na bésam. Yonent bi laa wooteel ngir delloo ko njukkal. Sunu baay Alaaji Xalifa Gay, yàlla yàlla yeesal yërmandeem. Sunu baay Alxalifa Alaaji Muniru Njëgën, yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ak mboolem kilifa diine yi. Ci lii munu jur yar ñu ci, muy jàng ak jàngale, ba jox ñu ndigal ñu samp asxaabul kahfi, mu doon innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum hudan wa rabatna ala qulubihim id qaamu fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ard lan nad'uwa min duni ilahan, sadaqa allahu alazim. Asxaabul kahfi boobu ca Mbuur 1 la dooree, ñu samp ko fa 87, ndax 86 lañ fa tuxu, 88, 89 ñu door gàmmu gi ca Mbuur 1, ba tey gàmmu gi ñëw nekk parcelle. Gàmmu gi abu duma tee nelaw, duma tee doxi soxla. Fi mu ne mission bi bu jeexul woon Damay continuer ba ñu ni tey la gàmm gi mën naa yegsi, te bu ma ñëwee damay fekk lépp dox, parce que du man. Su doon maa koy doxal, su ma fi nekkul du dox. Waaye doxaluma ko, boroom gàmmu gee koy doxal, mu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mi nga xam ne moom la ñu ko tàntal, mu mën bésam, mooy doxal lépp. Ba fii mu nekk nii ñu ngi koy waaj, di woo ñëpp, di ko def comme nañ ko daan defee vendredi, samedi, dimanche. Vendredi lan la ñuy def? Xadaratul juma. Sunu mag Mouhamadul Moustapha Gueye, yal na Yàlla yeesal yéen ma dem, moo ko daan waxtaanee. Tey kan moo koy waxtaanee? Imaam Mouhamad Abdallahi Cissé ak mbooleem kilifa diine yi ñëw wéttali ko ci jotaay bi. Vendredi bi cëram la, mu bay Alxaaji Maajoor Cissé ca Ndar. Ma jànge Ndar kër Serigne Mohsin Malick Diop, maa ngi moom ñu nekkandoo woon, jàngandoo, mu doon responsable pire, ku xam boppam, ku am taxawaay, ñu bokk mission bi. Mu jóge ba Ndar ak ñi mu am, xadaratul juma bi moo koy waxtaane. Ñëw fekk Abna Tijaan, ñu teeru ko ak fédération bi ak mboolem taalibe Cheikhu Tidiane yi fii ci tànt bi, ñu def fi xadara. Waaw, ren dañ koy defee ci tànt bi parce que gis nañ ni jumaa ji xajatun fa ci xadara bi, te bëgg nañ mu féex nit ñi, góor ak jigéen, rawati fédération Asxaabul Kahfi yëpp, ñu génn ci tànt bi def fa xadara. Bu nu xadara ba pare, mu waxtaan ak nit ñi ci tariqa bi, moom sama xatu Cheikh Imam Mouhamad Abdallah Cissé ak ñi fi fekk. Bu ñu demee ci samedi bi, xam nga ñu xëy def kaamil yi, ñaanal sunu baay mi nga xam ne lu ji njàgg mooy njàgg, Alaaji Xalifa Gay, ak sunu yaay Ajaratu Xadi Jéey, ak ñeenti maam yi nu seq, muy Alaaji Ahmad Boro Njëgën mu jur Seyna bu Njëgën, mu jur Xalifa Gay mu jur ma, ak Tafsir Abdourahman Gay mi jur Xalifa Gay mu jur ñu, ak Alxaaji Maxtaar Sàll muqaddamu Seydi Hadji Malick bu mag boobu si ba way mi jur soxna Ummi Sàll mu jur Xadi Jéey mu jur ñu, ak Alxaaji Aliyun Jéey mi jur Ajaratu Xadi Jéey mu jur ñu. Ñoom ñëpp nag abu ay sëriñu daara lañu, ñoom ñëpp ay daara lañu samp, tariqa Cheikhuna Tidiane lañu yor di ko liggéey. Ñooñu nag seen njaboot gépp ñu àndandoo bu ñu xëyee àjjuma, lu jin njaaga mooy njaag, ñaanal sunu baay boobu ak sunu yaay Ajaratu Xadi Jéey ak suñu mag ja Mouhamadul Moustapha Gaye, baay Abdoulaye Gaye mi ñu dalaloon fii, ak nag xalifa kan man ko seqaloon ak mboolem julli di faatu. Waaye ren nag ñu defal ci hommage président de fédération bi, di ko baax, di ko am taxawaay, jiite woon fédération Asxaabul Kahfi, Yàlla dogal mu génn àdduna, muy Ayda Ndiaye. Ren moom ak Ndey Seyna bu Gay di suñu rakk la ñu defal hommage ci bis bi. Bu ñu xëyee kaamil yi daaray Tafsir Mubarak Gay jiite ko, ñu wàcce kaamil yu takku ngir ñaanal ñooñu, ndax kitaabullahi kanzul muslimin, téere Yàlla bi mooy magasinu jullit yi. Bu ñu jàllee ci loolu nag abu, ba à partir de 18 heures ñu def cérémonie officielle bi. Ngir lan? Ci réew mi la ñu dëkk, fi la ñu bokk, yor fi njaboot, ñu di ñu déglu ñuy wax ak nit ñi. Wa anzir ashirataka laqrabin, mbay ci sawewu tànk Cees gi laa koy dooree. Dinay wax ni man Cees laa bokk, ci biir ak ci biti. Yàlla dogal bu Cees dajaloo, ñu teeru ci cérémonie bi ki jiite réew mi, muy son excellence président Mouhamadou Bachir Diomaye Diakhar Faye mi Yàlla dénk réew mi, délégation ak délégation bi nga xam ni mooy jógee ci gouvernement bi, fa tabarakallahu, ci njiitalu gouverneur de la région mi nga xam ni bi mu fi ñëwee, su ma juumul première sortem ci cotaay daaw fii la, mu joxe fi message bu ñëpp di waxtaane. Ñu di ko ñaanal ndaw Yàlla na Yàlla dolli jàppale ko ak maire yi ak parti politique yëpp, ndax ren cérémonie officielle bi am na message bu am solo bu nu war a jàllale bu concerné réew mi. Kon ñi jiite réew mi ak ñi bëgg a jiite réew mi ñëpp dinañu daje ci cérémonie officielle bi, ñu jàllale message bi nu war a wax, ñoom ñëpp ñu déggandoo ko, ndax mooy suñu waru gar. Ndax man raa minkum munkaran fal yughayyir bi yadihi, fa in lam yastati fa bi lisaani, fa in lam yastati fa bi qalbi, dalika adaful iman.
Yonent bi nee na boo gisee lu jaaduwul nga mën ko dindeek sa loxo, dindi ko. Soo ko mënul nga war a mën a wax, waxal. Soo ko mënul nga jàpp ni lii jaaduwul, nga téye ko ci sa xol. Kon message bi nu war a jox ñi jiite ak ñi jiitewul ñoo ko seq. Ci teewaayu Serigne Maodo Sy Dabakh ibnu Cheikh El Hadj Abdoul Aziz, di sunu Serigne, di sunu mag. Ndax Tafsir Moubarak Gaye moo jur Badiane Tabara Gaye, mu jur ko Tafsir Abdourahmane Gaye, jur Khalifa Gaye, mu jur ñu. Ci teewaayam bu amee ngant ku mu yebal mooma, rakkam Serigne Sidi Ahmad ak taawam di Serigne Maodo Sy, di doomu xalifa bi Serigne Babacar Sy Mansour, di turandoo Serigne Maodo Sy, dina ko fi yebal ak lu soob sunu borom ca bés ba. Bu cérémonie bi jàllee, ñu dem ca guddi ga. Sama rakk Tafsir Abdourahmane Gaye jiite guddi gi ci waxtaane yonent bi ba mu fees dell ci xol yi, ni mu koy defee, doon ne ko ci baayam Alaaji Xalifa Gaye, doon ko ci ay magam, ay rakkam di ko doon ci moom. Mooy fanaane guddi gi ak lu soob sunu boroom, incha allahu taala. Ñu ànd gàmmu gi nag, bu ñu demee ba dimanche ba ñu def ziyaara bi, recevoir ñëpp, waxtaan ak ñëpp, yeewi ñëpp. Gàmmu gi nag abu ñeent laa ko mës di jox: goddu xampak, du tiit ba fen, du ñàkk sàcc, du fecc kóllëre. Na ko sunu sëriñ ba sëriñ Babacar Sy daan waxe. Gàmmu gi moom nawoon, ñëwoon, lawoon, fawoon ba faawu. Ñi nga xam ni ñooy pare yi muy Alxaaji Mor Gueye sopp na bi, du ma détaillé, ku ne xam na ni mooy man maay moom. Alxaaji Keba Ndiaye failul xayr, ku ne xam na ni mooy man maay moom. Alxaaji Dudu Ndiaye Presta, ku ne xam na ni mooy man maay moom. Alxaaji Youssou Diop Mansour, ku ne xam na ni mooy man maay moom. Ki nga xam ni nag mooy président commission d'organisation bi di monsieur le ministre, monsieur le maire Alioune Sarr. Ca Mbour 1 maag moom ci gàmmu gi ba fii may waxeek yow, génnewul lennam ci gàmmu gi. Mooy organiser, mooy daje, mooy woote, mooy wax. Pour rek li ma la wax ni la woon gàmmu gi rek na woon, ñawoon, la woon, fa woon, dara soppi ko ci. Kon ñu ngi koy ñaanal moom itam taxawaay yi mu ci am ak ñi muy dajee commission bi, ah yàlla na ko yàlla fay, ñu yàgg koo seq bi jaay Seydina Muhammad. Kon résidence Lat Dior maa ngi leen di ñaanal, yàgg nañu teeru gan yi, ndax fu ne ni dina fa jóge, ci Afrique, ci Europe, ci Asie, ci Amérique. Kon ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen ñaanal, yàlla nu yàlla defal jàmm, defal leen ko. Di leen jox rendez-vous le 29 incha allahu taala fii ci Parcelle unité 1, gàmmu fédération daayira Ashabul Kahfi en collaboration avec daayiratul Muhsinina wal Muhsinati bu Seydi Abdoul Aziz Sy Amin ibnu Seydi Aboubacar Sy mu Seydi El Hadji Malick. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.